Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiital ARMP Sayer Niang moo amee L'Observateur xëy ngër dajjoo xët mu njëkk journal bi. Ponk yu bari yu ñu ko doon xaar, moom waa ji Niang xëy na di ko leeral ci yéenekaay bi. Directeur général bu ARMP bi ne amul benn kilifa ci réew mi, moo xam nguur gi fi nekk wala nguur yi fi mas a jaar, yoo xam ne kilifa ya dañuy jox ay ndigal ak ordre Autorité de régulation des marchés publics. Rapport yi ñuy faral di def, mu ne bari na kilifa yoo xam ne dañ leen cay mere ndax li ñu leen ciy tudd. Revue yu marché public yi, Sayer Niang ne defuñu ko ngir di dugal ma Samba wala di dugal ma Demba wala di fexe yóbbu kenn ci kaso bi. Sayer ne lu ne mi ngi koy dégg, lu ne mi ngi ko koy waxal, lu ne gaay ñi ngi ko koy jiiñ. Li coow li bari bari ak li wax ji bari bari, moom du ca dara. Li mu doon dara mi ngi ci Libération, mu di rapport ARMP 2016. Libé nañu audit yi ñu def ci inspection bu Ndakaaru, mbiri wa yëg mbiri bandi pire moom la ñu gis ci inspection académie bu Ndakaaru. Journal bi nañu manaari naar yaa ngi ne mbooleem jëfi yuqu njuur yu rapport bi feeñal, yéenekaay bi indil nañu ko ci page 5 am. Ki am mbetteel ci li ñu ko tudd ci rapport bu ARMP bi moo di Abdoulaye Diouf Sarr. Nee nañu ci xët mu njëkk Le Quotidien, moom Abdoulaye Diouf Sarr, bi mu déggee aw turam ci rapport bi, yëf yi da ko bett. Journal Direct Info xëye ko moom Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé. Carboplatine di garab gi nga xam ne ñi amee woppi cancer dañu koy soxla ngir de faju. Yéenekaay bi nee nañu garab googee daanaka 21 fan ngi amul ci réew mi. Ñi amee woppi cancer dëkkee dund dund welengaan ci réew mi. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr mi leen war a taxaw ne leen fi wëng, bàyyi leen fi dem tukki, ñuy tonkoo ko tumuranke, ñàkkuk médicament gu baax gu leen mën a faj. Direct Info nañu moo waral ñi amee woppi cancer seen wàllu wér géram saa yu ñu xëyee dafay gën di gàll góose. Li ñoŋ ba yegg ca Soleil national ne ñu moo di taux de croissance économique bu Sénégal di ndëgër lay gi ci wàllu kom. Moustapha Sène bu direction prévision étude ak économie moo xam le démb ne jéego yu am solo ci wàllu koom-koom gi Sénégal def taxoon ñu yegg ci taux de croissance bu 6,5 % 2016. Bu ñu ko wàccul, am nañu yaakaar ne 2017 gi ñoo nga woon ca 7,2 %. Le Quotidien nañu 7,2 % ci taux de croissance ci 2017 gi, loolee gaay yi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom gëmuñu ko. Kenn ca di Amadou Ali Bokoum fare ci privé bi ne taux de croissance économique boobee ñuy wax 7,2 % feeñul ci entreprise réew mi. Professeur Moustapha Kassé ne ko rawatina ci secteur textile bi, ne foofee moom dafa dee ba dee daal yi. Ci journal Source A, économiste yi ci réew mi nërmel foo taux de croissance économique ba. Kilifay réew mi ci diirub 6 at daj nañu lu nekk, def nañu lu nekk ngir yóbbu taux de croissance bi ci 7,2 %, waaye loolee ñu bari ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu koom gëmuñu ko, dañoo jàpp ne ay waxi kese la. Xaadim Bamba Jaañ ñi ñu ci yéenekaay bi wax bëggan ñëpp mën nañu ko, waaye ñiy def xayma bi bu ñu fàtte ne ndigal la ñoo ngi ko jotee ca palais ba. Borom palais ba di président Macky Sall moo ko président Adama Barrow bu Gambie ñoo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Yéenekaay bi nañu ci ndaje mañ doon amal démb, am na ñaari accord ñu fa signé ci diggante ñaari réew yi. Benn ca bokk na ci di amal ay patrouille mixte ngir àndandoo xeex trafic de bois bi. Nganoog Macky Sall gi woon keroog ca Gambie ak conseil présidentiel bañ fa doon amal ci diggante ñaari réew yi, Réew mi quotidien xëy nañu wax ana la ci tukkee lépp lépp. L'Observateur nañu ca ndaje moom it nangoo nañu ci président bu Gambie mu di Adama Barrow muy wax ne Yaya Jammeh muccagul ci kaso. La Sénégal nañu président Macky Sall xotti na yoon yi ñu war a jaar ngir ak Sénégal bi bu jaar yoon. Caution bi ñuy laaj ci gaa ñi war a bokk ci wotey présidentielle yi 2019 yi, la Sénégal xëy nañu xibaar ci xëtam mu njëkk ne caution boobee état bu Sénégal jël na dogalu wàññi ko. Idrissa Seck moom wàññiwul dara. Latr bi nañu pexem yépp moom Ndaamal Kajoor, njiital parti réew mi, moo di jële fi Macky Sall, te Touba fa la bëgg a wéeru ba jote ci nguur gi 2019, ndax gis na ne Macky Sall dafa néew doole, moo tax Idrissa Seck fa lay wutee doole. Doole mooy bëre, maa nga ca lamb ja. Double Less bàyyi Balla Gaye 2 moo nekk ci sunu lamb. Jooyu xol la xëye moom Double Less, nee na ay doomam dañu ko war a déggal. Nee na it Sa Thiès moo yàq kombaam. Moom borom combat bi di Sa Thiès liise ko nañu ba ko Boy Niang numéro 2 daane ak léegi génnul fenn, waxut ak kenn, dafa tëju. Mag ja di Balla Gaye 2, yéenekaay bi nañu moom nangut a wax sax ak Sa Thiès. Seen baay di Double Less nañu Sa Thiès dañu ko jox ay conseil bu nuppi mu ne ko fa ñukk dem bëree na ko neex.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo yu